Deuxième partie bi nag, damay ñëw si journaliste yi, le mutisme des journalistes, maanaam tekkaaral ak pattiiral journaliste ak rajo, télé, rajo privé, télé privé yi nekk région de Diourbel te waxuñu si cas yu mel nii. Parce que yenn journalistes moom xam nañ na dañuy jot enveloppe moom, surtout hôpital Ndamatou dañuy jot enveloppe chaque fin du mois, parce que seen chargé de communication muy moo yor benn antenne rajo foofu Sud FM, muy Tuuti Sey Bamba Sall, seen chargé de communication la. Mais loolu bu amee léegi, information yi nga xam moo war a génn Ndaamaatu ak délit ya fa am du génn, parce que Tuuti Sey moom moo yor ay enveloppe xaalisam la yor. Journaliste moom xam ne da nga war a wax ci mbir mi rek, mu ñëw tuuf la ko. Kon mutisme journaliste yi, kooku ñoo ngi koy dénoncé, ñoo ngi koy dénoncé seeni chef hiérarchie ba Ndakaaru, ñu xam ne cas yi am à Ndaamaatu du génn, du génn, parce que seeni enveloppe lañ yor. Loolu dañ koy dénoncé te amuñ lu ñu ciy tiit, daggaluñ benn journaliste. Journaliste bu wax ñu wax, waaw, lu ñu ciy tiit amu ci. Nañu dénoncé mbir yi ne am à Ndaamaatu, la fa am, maanaam jàpp nit ñi ay mbuumu jaam, ña fay liggéey tamit à l'hôpital Ndamatou. Nañ xam ne li dal ñoom sëriñ May Amar mi dal ko, ñoom Moustapha Ngom dal ko, ñeneen ñi ma lim ñëpp mën na leen a xëy dal. Kon ñooñu seen tekkaar rek nañ ko bàyyi te gën takk ay banderole rouge, xam ne mbuumu njaam gi dafa war a dagg à Ndaamaatu. C'est ça la vérité. Hôpital Ndamatou, mbuumu njaam gi dafa war a dagg. Mais boo toogee ci biir naan non, diw de bu waxee gars yi dañ may géolocalisation, kenn mën leen def système géolocalisation, kenn mën te jël, te kenn amul droit jël seeni kaddu wala seeni wax dem Sonatel du ko demande. Loolu il faut ngeen génne ko seen bopp te xam ne ay être humain ngeen. Waaw, da ngeen a am ay droit. L'homme a le droit de vivre librement. Mbuumu njaam jeex na fi. Nekk dëgg Sëñ Tuubaa boobu ñu bëgg leen def ay mbuumu njaam ngeen nangu. Hôpital Ndamatou koo fa gis rek, bu doon fayeeku 1 million, bu la rombee nga yéene ko sarax. Loolu pour lan? Loolu pour lan? Parce que stress la ñuy dund. Kooku ñu ngi interpeller droit de l'homme, ñu ngi interpeller droit de l'homme yi pour ñu ñëw à l'hôpital Ndamatou, xam ne mbuumu njaam nga fa nekk dañ ko war a dagg. Césarienne mi ngi foofu, état du Sénégal da koy fay normal. Couverture maladie universelle, état du Sénégal da koy fay normal. Sésame, hôpital du Sénégal da koy fay normal. Te yooyu yëpp ay motivation la yoo xam ne personnel bi dañ ci war a bénéficier, te heure supplémentaire amu ci hôpital boobu. Te it mën nga dem wàcc wàcc dem ba tëdd sa kër, ñu woo na la e diw ñëwal liggéey, boo bayee boo xëy ñu dàq la. Mais loolu lu ko gën a garaaw amut. Kon ñoo ngi interpellé waat le médecin chef régional, docteur Mamadou Dieng, xam ne mu def ay rapport am yóbbu ko ministère de la santé, ñi ñëw ca saytu hôpital bii, droit de l'homme yi, parce que la fa am du yoon. Ni ko liggéey pendant 18 ans, nga xëy rek tuumaal ko na ko voilà dañ lay tëj parce que da ngaa def na nang. Loolu c'est du faux débat. Moustapha Sourang li muy toppee ñi, c'est du faux débat. Kon loolu bëgg nañ ñu lijjante ko le plus rapidement possible. Jërë ngeen jëf.